Ñu fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba, jaamu séeréer, ñu ngi lay nuyu nag yitte yeeg yu tey.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Xam naa casque boobu taxu ko demee noonu. Jombul technicien bi mun ko defar. Waaw, xam naa ne dafa alpulaare ñu.
Moo ëmma tey lu ma xëy def moom. Ma ëmma day nelaw.
Xam naa ne ñoom ñu ngi Ñu ngi ci Walf Quotidien lam ñu xëyee tey ci xëtam bu njëkk, Seydina Omar Ba.
defar sa casque waay ah.
Waaw, Walf Quotidien dafa xëyee dellusiwaat ci grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko ak ñoom daanaka def décrété nañ ko. Yéen kaay gi ne 15 fan a ngi nii Ousmane Sonko ak ñoom dañoo dëddu lekk ak naan toog dox lañ ne duñ ko jàlle ci seen boli. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, Ousmane Sonko ak ñoom waxtu wu ñu woowee seen mbokk xamal nañ ne dee lañu du leen bett ndax situation bi nga xam ne ñuy dund jamono ji. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale. Leneen tamit loo xam ne yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy sitting bi nga xam ne ni groupe Walfadjri doon nañ ko amal ni ki démb. Lañ doon sàkku leneen te mooy ñu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye mi jàpp te ci kaso bi. Cheikh Niass mi PDG bu Walfadjri ne grève de la faim bi nga xam la moom la décrété dafa wane ne la ñu koy tuumal defu ko. Yéen kaay gi moo xëy fësal lu ni mel. Amadou Ba ma ngay wane doolem fële ci diwaanu Kaffrine, lancement phase nationale si fële ci nawetaan yi, mbooloo mu bari ñoom génn daal di koy teertu tagal ko. Yéen kaay gi ne neexul ba neex, waaye Amadou Ba fu mu toll mu ngi wane ne moom tigi mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Mi ngi ci yéen kaay gi di Walf Quotidien.
Yéen kaay bi di Sud Quotidien.
Waaye yéen kaay gi di Sud Quotidien dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci tolluwaayu suñu réew mi la ci wàllu démocratie ak ci wàllu droit au sénégalais. Yéen kaay gi ne Ibrahima Kane di membre fondateur RADDHO, di kuréel gi fi ne te sàmmonte ak yelleefu doomu aadama bañ fel fel leen ci émission bi Objection, xam le ne tey jii bu ñu demee ba nga xam ne ni Sénégal droit bi dafay wàññeeku dëgg-dëgg, Ismaïla, état de droit dafay wàññeeku dëgg-dëgg, mu Ismaïla Madior Fall ak kii di Antoine Diome seen loxo génnu ci. Mi ngi ci yéenekaay gii di Sud Quotidien.
Yéenekaay geneen yor yor bi.
Waaw, bi de yéenekaay gii di yor yor dafa xëyee dellu soir ci tripouillage bi nga xam ne ñu ngi koy indi jëmale ko ci code électoral bi lee. Daanaka code électoral bi loolu waxtu wu nekk rek bu ñu jëmee ci ay élection noo def daañu ko laalaata. Yéenekaay gi nag xëyee ne daal ci fësal taxawaayu ñett ñi, muy ku ci mel ne Macky Sall, Karim Wade, kii di Khalifa Sall. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Leneen itamit loo xam ne yéenekaay gi xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy FRAPP bi nga xam ne jamono ji ñu ngi samp laaj bëgg a xam lan moo tax état bu Sénégal lànk nekkoon kii di Hannibal Djim ak Cheikh Bara Ndiaye seen i mbokk du leen gis, lan la moo xew. Noonu la ko yéenekaay gi di yor yor xëy fësal.
Yéenekaay bi di Tribune.
Waaye yéenekaay gi di La Tribune dafa xëy dellu soit ci candidature coalition Benno Bokk Yaakaar. Aly Ngouille Ndiaye ma ngay defee président Macky Sall, moom ma ngay xam ne candidat lay doon te président Macky Sall su fekkente ne tànn na keneen ku dul moom, foo mu wax ko lan moo ko war a convaincre. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale.
Ma ngoog, fës na ci L'As.
Yéenekaay gi di L'As dafa xëyee dellu siwaat ci Amadou Ba mi ñu ne jamono ji mbir yi bu doon course la, mënees ñu wax ne am na ay jéego yoo xam ne rawee na ko ña nga xam ne ñoom lay kursal. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Moom président Macky Sall nag nee na dina ñibbi si dikk àllarba. Àllarba nag ci lay fas yéene fësal ana kan moo war a doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Moo kon fësal loolu yi, Abdoulaye.
Ma ngoog, leneen ci xëtu yéenekaay yi ñu jëlaat ko, L'Évidence.
Waaw, L'Évidence dafa xëyee dellusiwaat ci Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne jamono ci ma ngay xamle ne dafay nekk candidat tigi, dafay nekk candidat, waaye nag nee na nekkul nag ci tànk yi deltu ginnaaw benn yoon su fekkente ne président Macky Sall tànn na ko. Tànn ko kon moom daal la mu bëgg mooy bu fekkente ne président Macky Sall tànn na keneen ku dul moom, foofu mu wax ko ci yan critère la ko basé. Noonu la ko yéene kay yi xëy fësale. Ci jamono ji la Amadou Ba moom ma ngay wane dooleem fële ci diwaanu Kaffrine.
Ma ngoog, Direct News.
Waaye yéene kaay gii di Direct News ne mbooloo mu bari ñoo ko teertu démb fële ci samedi yi ñu génn fële ci diwaanu Kaffrine. Amadou Ba daanaka daal ma ngay xalal yoon wi taw ñi. Yéene kaay gi moo xëy fës lu ni mel. Yéene kaay gi naan ne neexul ba neexul, Amadou Ba fu mu toll nii mu ngi wane ne mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar.
Critique lam ñu jukkil.
Critique ne lu jëm ci ubbiteeg phase nationale mouvement nawetaan yi Kaffrine, kon ma ngay feddali kóllëre ak kóolute yi nga xam ne ni am na ko ci kii di président Macky Sall.
Le Peuple Quotidien.
Yéene kaay gii di Peuple ne neexul ba neexul, waaye bu fekkente ne ñu ngi wër ab candidat tig koo xam ne war naa wutu président Macky Sall, Abdoulaye Daouda Diallo la. Moom mooy candidat bi nga xam mooy candidat authentique, ndax bokk na si nga xam ne ni ñoo ànd ak président Macky Sall fas far taf créé parti bi di APR. Te depuis 2012 ba tey Amadou Ba Podor ga nga xam ne foofu la fekk, maanaam Fuuta ga mu fekk baax, daanaka moom rek nga fay moom moo fay dégg wiiw.
Moom Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo, noonu la ko yéene kaay gi xëy.
Ma ngoog, L'info génnagul ci géej
Waaw, bu dee yéene kaay gii di L'info dafa xëy dellu soit ci candidature coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay gi ne neexul ba neexul, waaye fu mu toll ni kenn ku ne yaa ngi wone sa bopp. Ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye ma ngay wone boppam, Ali Mané ma ngay fësal ne Abdoulaye Ali Mané mooy nekk fële ci diwaanu Nioro, ma ngay xam ne Amadou Ba mooy seen candidat ci élection présidentielle yi di ñëw. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale. Ci jamono ji leen naatango Abdoulaye Diouf Sarr yi tamit ñu ngay daje di wane ne Abdoulaye Diouf Sarr mooy waaja. Aly Ngouille Ndiaye moom ma ngay wane boppam di wane ne moom Bu fekkente ne du moom, foofu ñu wax ko critères yi war a tax du moom. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ci jamono jooju, les Jean Paul Dias ma ngay xam ne su fekkente ne président Macky Sall tànn na ab candidat boo xam ne ni bokkul ak ñoom seen gis-gis, duñu ànd ak moom. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale.
Source A moom, fu mu teg tànkam?
Yéen kaay gi Source A dafa xëy dellu siwaat ba tey ci dernier développement yi nga xam moo am ci mbir moomulee. Yéen kaay gi nag fu mu toll ni am na ci ay ndaw yoo xam ne sol nañ seen daal tàmbale cee dox ay jéego, ku ci mel ne Mamour Sarré, Mor Ngom ak ñoom seen. Ñoom daal fu mu toll ni ñu ngi nekk di négocier candidat yi. La mu bëgg daal mooy ab déggoo am, su ko defee élection présidentielle yi di ñëw ñu mën cee dem ak candidat boo xam ne ñëpp ay booloo ànd ak moom. Noonu la ko yéen kaay gii di Source A xëyee fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, 24 heures.
Yéen kaay gii di 24 heures na ñu ngi jëm ci élection yoo xam ne nii boo mooy ñu ngi war a tànn ñu war a doon ay candidat, du maanaam duñu waaja, maanaam amuñu doole ja. Noonu la ko yéen kaay gi fësale, ndax jamono ji nga xam ne nii moom président Macky Sall mën a gëlu am candidat ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye Yewwi Askan Wi fu mu toll nii ka nga xam ne nii moom lañ amoon seen yaakaar di Ousmane Sonko, fu mu toll nii éliminé nañ ko. Yéen kaay kon ñu ngi jëm ci élection yoo xam ne nii boobu moom daal ay tokaar ñoo si nar a bokk. Noonu la ko yéen kaay gii di 24 heures xëy fësale.
Yéen kaay bi di Le Mandat.
Yéen kaay gii di Le Mandat ne Bougane Gueye Dany yëkk ay kàddam daal di xam ne ndaw ñi fu mu toll nii duñu lànk, dañoo lànk ne duñu wat jël seen carte di ko watal ay nit ñoo xam daanaka ay màggal la ñu xobi daas, muy ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall ak kii di Karim Meïssa Wade. Ay ndaw, ay nit la ñoo xam ne nii xale yi am 24 ans xamuñu leen. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Mandat xëy fësale.
Yéen kaay bi di Réew mi Quotidien.
Waaye yéen kaay gii di Réew mi dafa xëy dellu siwaat ci soble bi. Yéen kaay gi ne li ko xaw a jaaxal mooy muy Abdou muy ab muy muy Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ ji nga xam ne ñu dénk wàllu ko wàllu mbay mi ak kii di Abdou Karim Fofana. Kenn ku ci ne daanaka la mu ciy joxe ci ay chiffres. Yéen kaay gi daal ne neen daal ñaari ministres yi daal kenn xamul ci yan tànk la ñuy feccee. Noonu la ko yéen kaay gii di Réew mi xëy fësale.
Yéen kaay bi di Le Soleil.
Yéen kaay gii di Le Soleil xëy dellu siwaat ci projet bi nga xam ne état bu Sénégal amoon nañ ko ngir fexe ba lu jëm ci kër juddi leen ñu koy jaarale ci internet, maanaam ñu koy jaarale ci biir ordinateur yi lé ba fu waay mën a tollal bu bëggee carte kayitu juddu foo mën a ne mën ko faa récupérer. Projet boobu nag ñu ngi ko duppee Nekkal. Fan la ci état bi toll? Tax na yéen kaay gii xëyee amal ab taxaw seetlu fële ci diwaanu Kaolack, Bignona, Kolda, Tambacounda, Diourbel, Louga, Touba, Matam ba ji fële ci diwaanu Ziguinchor.
Yéen kaay bi di Le Quotidien.
Yéen kaay gii di Le Quotidien ne état bu Sénégal ma ngay waajal kon guerre gi fële ca Niger. Armée bi nag ni ki tey ji laañu fas yéene woote ab rassemblement. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale fële ci diwaanu Thiès. Lañ ci jub rek mooy waajal cong gi nga xam war nañ ko song fële réew ma la di réewum Niger.
Yéen kaay bi di Stade.
Stade yéen kaay ne Sadio Mané gàddu na coupe arabe ak équipe bam bu bees bi nga xam ne moom foofu la ngardaaju bi nag di 13eelu trophée boo xam ne Sadio Mané gàddu na ko ci carrière am.
Nangoog suñu lamb lam ñu dégtal.
Yéen kaay gi suñu lamb dañu ngi jëm ci weeru novembre boo xam ne nii novembre, weeru novembre bu nar a sàjj lay doon. Modou Lo, Ama Baldé ci la ñuy sëgg bëree. Tapha Tine ak Eumeu Sène tamit daañu ci fas yéene bëree. Yéen kaay daal lamb ji daal dana sàjj ci weeru novembre, mu ngi ci yéen kaay gii di suñu lamb.
Mangoog suñu lamb lañ koy jeexale. Seydina Omar Ba mi ñu doon nafaral xëtu yéen kaay, daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo alpulaar bi.